Yéen journalistes yi ak yéen Sénégalais yi ne ba tey maa ngi ci coalition présidentielle Bassirou Diomaye, Bassirou Diomaye, maanaam mooy Sonko, mooy Diomaye. Boobu maa ngi ci ba léegi, te tey laa ci sax, te dama koy firndeel di ko féddali Sénégalais yi. Mais ci biir li may xeex, ci biir laa koy xeexee, génnuma ci biti di ko xeex. Bu ci njëkk, Ousmane Sonko daf ma yitte woon ma dugg Pastef, ma jox war ma Pastef, jox war ma kilifa Pastef, jox war ma Sénégalais yi, ba nga xam ne mënumaa dugg Pastef. Nit di xeex panafricanisme, man may xeex nationalisme. Te ñëpp xam nañ que ni même bu dee maanaam sur 90 % idées yi dafa converger, mais sur 10 % war nañu mën a xam ne idées yi am na yenn différence. Te li ci différence nag mooy li gën a vital ci Sénégal. Vital bi mooy espace su Sénégalais yi ci biir Sénégal. Vital bi mooy importance su carte de séjour ci biir Sénégal. Man indiwuma mbiru carte de séjour Sénégal. Sénégal moo dox ba egg ci carte de séjour parce que dañoo subir li ñuy wax maanaam benn remplacement boo xam ne c'est un processus d'autres peuples yi war a ñëw remplacer suñu peuple sénégalais. Te man loolu du ma ko seetaan. Sénégal bi ba Sëñ Touba di ñaq, di tuur deret, di bind pour Sénégalais yi moo tax. Ba ko El Hadj Malick doon def pour Sénégalais la, ba ko Baye Niass doon def pour Sénégalais la. Kilifa diine yi fi jiitu yëpp xeex avant président république di am, Sénégalais yi moo tax ñuy xeex. Kon li ñuy xeex nii maanaam pour suñu alalu tey la, mais tam suñu alalu génération yi ñëw. Te naafeq yi taxaw ne dañ koy arrêté, dañuy nax seen bopp, parce que man merew ma leen nag. Li ñuy xeex pour seen doom la, ñoom naafeq yi, pour seen sëti di ñëw la tamit, ñoom naafeq yi. Li wër ba wër mooy lu indi li yëpp mooy nanguwuma rangé, maanaam rangé wu ci ku ñuy wax Ousmane Sonko, parce que moom dafa bëgg ku rangé wu personnellement ci ginnaawam. Moo tax ba ma woowee limal na ma ne diw ñëw na, diw ñëw na, diw ñëw na, maanaam mooy man ak yow suñu gisee da ngay ñëw. Mais man wax dëgg Yàlla mën naa gën a nekk xale ci jotaay bi, mais kenn du ma fa ëpp fulla, kenn du ma fa ëpp diine. Te looloo tax nanguwuma rangé, looloo tax ma dem defar sama liste bopp pour dem élection, parce que dama xam ne li may proposer Sénégalais yi bokkul ak ñi li ñu proposer Sénégalais yi. Même si que ñoom li ñuy proposer Sénégalais yi am na loo xam ne xeex naa ko te nangul naa leen ne baax na, mais dama leen ne doon na gën a baax ñu régler problème mu étranger yi biir Sénégal, parce que képp kuy waxal Yàlla xam nga ne lu étranger yi bëri Sénégal du yoon. Képp kuy waxal Yàlla xam nga ne Sénégalais yi dañoo dem ba ñàkk seen payoor, ñàkk seen wërsëg, ñàkk seen lépp nag étranger yi. Suñu doom yi di dem ci géej bi yëpp nii, ay étranger ñoo ñëw maanaam jël li ñu doon suturloo, jël ko ba nga xam dañoo obligé gedd dëkk bi dem. Te loolu xeexuñ ko contre étranger yi, mais état lañ koy xeexal. Étranger yi ay argument lañu, ay exemple lañu kese maanaam ci wax bi, mais ki ñuy xeexal dëgg mooy état. Te li may xeex, xam naa ne président Bassirou Diomaye bañu ko, mais ki ko bañ mooy Ousmane Sonko. Nag président Bassirou Diomaye, dama leen fàttali benn affaire: ba ñu demee premier sortem, ba ñu demee Radisson, wax na lu leer loo xam ne sax déggatuma ko, mais xam naa ne pression moo tax tam déggatuma ko. Dafa ne dañoo jëm ci proposer ay réformes CEDEAO. Loolu ba mu koy wax, maanaam forte présence des étrangers moo tax mu wax ko benn. Mais tam xam na ne tamit ne économiquement état bi lépp lu mu mën a investir biir Sénégal, tant que sóoraale woo ci étranger yi, maanaam da ngay rater li nga bëgg yéene Sénégalais yi. Li wër ba wër mooy li ma mën a wax, wax ko kii waral wax bi mooy dama koy yokk rek mu am tuuti froideur. Homme d'état day am froideur. Froideur mooy da ngay sedd, da ngay sedd ba nga xam ne ku gis sa nit du gis sa mer, nit du gis sa xol bu naqari, nit du gis sa mbégte. Leadership, c'est la froideur. Froideur da lay permettre su la sa moroomu góor attaqué, doo ko saaga bàyyi wala doo ko saaga ndey. Froideur da lay permettre maanaam su ndoddu maanaam wala su ruu yu bëri demee nekkee sa ginnaaw, yaakaar la ci say décision, yaakaar la maanaam ci sa xalaat, da nga war a am nooy doxalee. Ousmane Sonko sama mag la, te ba tey sama mag la, mais dafa am lu ma gëm: mag su fenalee rakk, rakk war na mën a toog expliquer, surtout su ko defee en public. Te daf maa fenal loo xam ne dinaa ko détailler benn par benn. Bu si njëkk mooy doxalinam ci ñàkk nekk homme d'état mooy defante bu bëri, te defante bu bëri baaxul. Te li ko Macky Sall njëkk xañ mooy passeport. Passeport boobu ñu ko xañ, da koo teel a xañ, moo tax tukkiwul, xamul nu àdduna di doxee. Wallahi waxuma ko pour nag ñàkk respect wala dara, mais Ousmane Sonko xamul fu àdduna toll, xamul nu àdduna bi doxee. Benn Macky Sall da koo tënk ci maanaam defante ba nga xam ne dafa dem ba jël pouvoir bi di continuer di defante.
Dem tamit ci ñàkk passeport mu juróo ko nag ñàkk relation internationale. Moo tax soo leen xoolee, Sénégal mi ngi dund benn économie bu faible, bu négative, parce que suñu gouvernants yi amuñu relation internationale. Te relation internationale dafa baax ci ñiy jiite réew pour ñu jàng, bien sûr. Li ma ci gën a wax, li ma ci gën a mën wax mooy, gis nga, sooy jiite nga dem ba Yàlla may la kilifteef, Yàlla suturaal la ci wér, may la taxawaay, dafa am nooy doxalee. Li ngay doxalee bu njëkk mooy li la Yàlla may yëpp dañ koy jël sante ko Yàlla ba pare. Après maanaam ngay doxalee dëgg ci nit ñi ak ci Yàlla. Man ba may politique ba léegi, musuma toog télé wax loo xam damay ñibbi sama kër, jàpp jël sama kurus ne damay istixfaar, parce que xam naa ne su ma toogee ci du ma fen. Ousmane Sonko nag yàgg nañ ko traité lu nekk, ma toog di ko weddil, ma toog di ko xeexal, te moom xam na njëriñu carte de séjour ci biir Sénégal. Moo tax ñoom bañ ko décidé, nekkul woon sax Dakar dañ ko décidé, bañ koy décidé mi ngi woon ci région yi. Mu wax leen ne leen bàyyi leen ba ñu egg Dakar, dinaa réfléchir fii boobu. Moo tax ba ma defee émission, ma ne leen ñu ngi koy teg pression pour nanguloo ko. Mais damay laaj waa Pastef, waxuma sénégalais de, mais waa Pastef patriotes yi, ñoom ñi ñu woowee patriote, ñoom est-ce que mën nañu wax ak seen aqulaay taalaa ne carte de séjour mi ngi ci biir projet Pastef? Parce que man bu dee projet bu ñuy wax, liir naa ko, bu dee référentiel yi, liir naa ko, mais Yàlla seede na ne carte de séjour nekku ci. Moo tax ba ma toogee ci émission télé, dama ne képp ku ne carte de séjour am na ci biir projet Pastef, day fen, commencé ko ci kaw ba ci suuf. Te loolu laa waxaat tey, képp ku ne projet Pastef carte de séjour mi ngi ci, comme ni ko Ousmane Sonko waxee démb, day fen, commencé ko ci moom, day fen. Man maa ko wax. Beneen bi mooy ñu ngi may tuumaal ne dama bëgg dàq étranger Sénégal. Man musuma, Ousmane Sonko musul yor vidéo bu may toogee ne dañ étranger dañu war a génn Sénégal. Mais dama ni étranger nu ñu bëri Sénégal du yoon. Ba tey ma ni étranger am nañ fi place, ba tey ma ni étranger dañ fi war a am njëriñ. Mais lan mooy njëriñ boobu noonu? Day mel ni maanaam nga jël sa téléphone, téléphone lu mu rëy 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 rëy, puce moo ci gën a ndaw. Su si puce duggul, amul njëriñ. Carte de séjour nag mooy puce Sénégal pour que maanaam Sénégal mën a am nekk njëriñ ci doomu sénégalais yi. Ñu bëgg ma tuumaal ay mbiru ay guinéen, ay libanais. Man kan moo ma xamee ragal wax li ma bëgg wax? Amul. Wallahi nit mënumaa xoqatal ba foo ne li ma bëgg wax du ma ko wax. Te yoonu nationalisme bi Sénégal, Ousmane Sonko maanaam benn xottu béton la ci tali, pneu laa koy rombee, dëgg ko dem sama. Amul luy changer discours bi. Te pare gu ma, mais dinaa ko wax benn affaire. Bu dee li muy woote dëgg la, bu dee dafa gëm ne moom patrie lay woote, patriote lay woote, parce que ñun ñëpp nous sommes des patriotes. Patrie mooy nation, nation nationalisme. Fa ñu dégg tubaab tuuti, xam nga su ñuy wootee panafricanisme d'une part, d'autre part nga woote maanaam patriote, loolu paradoxe la. Parce que patriotisme wala nationalisme mooy loo xam maanaam da ngay tënku maanaam ci sa territoire national, alors que panafricanisme da ngay maye sa souveraineté ci biti, maanaam da ngay jël benn pàcc. Dem na ba ne étranger yi bëriwuñu Sénégal comme ni ñu ko foogee, mu indi.